Ijaaba laa ni du ay caaxaan, waaye bu ñu demee ba tuddee la borom ijaaba ay at te kenn génnul onk, kon loo mérité la. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Mamor, alhamdulillah, indiwaat nañu ko. Lu waral jafe gi, lu waral gëj a génn bi? Ah, wax ji bëri na de, waaye sëñ bi mi ngi nii. Ñii daal nee nañ dangaa gont xëlwa jëlee ca wéradig yaram. Ñii ne nañ sëñ bi daa am ay àndandoo yum àndal, àndandoo yi fàddu ko. Ñii ne nañ sëñ bi daal coow li bari na, moo tax ma ñëwaat ngir leeral. Sëriñ bi dafa am loo ñu waxoon, nga ni te loolu yàgg na, nga ni Amadou Ba moom la Macky Sall di samp, te bu ko Macky Sall sampee coow dina jug, APR dina tas, VAR bi suma juumul Moussa dina ko war a teg. Sëñ bi, loolu ba nga koy wax yàgg na te dañ cee toll. Lenn moo la ko may muy xam-xam, waaye ñi la xam ñëpp duñu jullit, ndax yàgg nga ñoo wax lu ñëwagul. Looloo waral bi lii amee rek xel yëpp dafa maasoo dem ci yow. Bi jot amee ñu yegsi, dinañ waxtaan ci loolu, waxtaan ci génnuk Aly Ngouille Ndiaye bi, waxtaan sax ci génnuk Mame Boye Diao bi. Sëñ bi, Ahmed Ciss dafa génn am lu mu wax, sénégalais di dal ci kawam, pare guñ mu génn waxaat lu pire. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Mamor borom ijaaba mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ci turu suñ borom bi lena commencé suñu jëf ak suñu wax. Ñoo ngi nuyu mboolem kuy seetaan site bii di Allô Sénégal. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ bi, wax lu ñëwagul la la réew mi xamee, dem bañ naan la borom ijaaba. Kon yaakaar naa kooku buñ ne ko seetal nit lu yomb la ci moom, war na koo gëm. Sëñ bi, seet laa bëgg ñu njëkkee.
Waaw, Mamadou Lamine, li nga wax dëgg la ci wàllu seet. Ñun yaakaar nañ ni seet moom ban ni nekk tut tànk ba tey nit ñi xamee nañ ko. Gis lu wér lu leer loo xamante ni suñ ko waxee nit ki, loola moom bu doon ay at la sax dina ko teg bët. Moo tax li ñuy wax lépp nit ñi di ci yéemu jërul yéemu, ndax mosunoo wax doomu aadama loo xamante ni tegu ca bëtam musta am. Des fois tamit ñu gis ci réew mi loo xamante ni dañ koy wax ci suñ niti bopp, dinañ leen woo ni leen réew mi nangam ak nangam dina ci xew. Nangam ak nangam loola nan koy waxee nangam nangam noonu lay xewee. Bi ni wax ni Macky Sall dina tànn mbër moo xamante ni moom lay teg ci kanamu APR, booba instant bi ni yàgg na, mën naa ni yii yëpp xewul. Te booba tamit wax nañ ni tur wi mu tànn muy Amadou Ba. Kon tey bu demee ba ñu toll ca loola mu tànn Amadou Ba, du nu bett ñun, ndax xamoon nañ ko, amoon nit ñoo xamante ni ba ci Allô Sénégal gii tey waxoon nañ ko fi. Kon ban ko dalee wax suñu nit booba kenn xamagul kañ la. Kon bu xewee tamit nit ñi dina woo fu nekk ne ah sëñ bi kat la nga waxoon kat gis nañ ko, loola du buleet tey. Ndax da ngay dem ci ñi nga xamante ne ñoom laa nekkandool bi ma nekkee tut tànk ba tey jii may nekk, mosuma leen a wax loo xamante ne luy deñ la, ndax man fa may gisee wax dëgg fa yàlla foofa luy deñ amu fa. Luy deñ amu fa. Waaw, fa may toog di wax ak la may gis ba koy wax, foofa nekkul place boo xamante ni place bu ni waxee luy deñ la. Moo tax lépp loo xamante ne rek génn naa ko sama kàddu gii ba wax ko ci réew mi rek, loolu ala kulli xaalin lu ni gis la. Waaw.
Sëñ bi, suñ boroom a yor ay mbiram di xool ku ko ñaan mu may la, waaye faju dafa faj nit dafa doon lu gën a jafe, ndax xam-xam bu sori lay laaj. Te buñ la xamee nag faj dafa tax, dafa gën a tax ñu xam la, dafa bokk sax ci tax ñu xam la. Faj buñ ko waxee li ñuy njëkkee nag mooy néew kàttan. Faj ko ba mu wér lu jafe lool la, sëñ bi.
Waa, loolu moom dëgg la. Faj moom mën naa ni instant bi nii kimia u laa ci am. Kimia u laa am ci faj. Kimia u nag boo ko déggee mooy mbir yoo xamante ni instant bi nii mën naa ni du nekk loo xamante ne looy làmbatu la. Mbir looy tarbiyewu la ba suñ boroom jox la ca sirru ba nga xamante ne di nga ca mën di def di dindi. Faj nag wax dëgg fa yàlla lépp loo xamante ni instant bii nii tey doomu aadama mi ngi ci yaramam di tooy. Soo dikkee ci borom ijaaba suñ borom mën naa def loola noonu kat instant bi incha allahu rabbi dinañ ko teggi sa yaram. Rawat na nag wàllu kartan. Wàllu kartan moom instant bi nii borom ijaaba lim ciy def moom dafa yéem mbooleem instant bi nii, mbooleem koo xamante ni yaa ngi yeewoo Sénégal ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi yeewoo bitim réew, fii ba États-Unis, fii ba Angleterre, fii ba partout de la monde, li ñu def ci wàllu kartan moom dafa yéeme.
Ndax kartan moom instant bii nii tey gi nga xamante ni lépp loo xamante ni kartan dal na la te judduwaale woo ko, boo dikkee ci borom ijaaba moom instant bi di nga mel ni kuy doog a judduwaat. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Même boo juddoowul néew kàttan daal dañ lay faj.
Boo ko juddoowul, boo dikkee dañ lay faj. Moo xam awra wu yolom la, moo xam awra wu dëgërul la, moo xam awra woo xamante ni du taxaw, moo xam awra woo xamante ni instant bii nii su taxawee benn seconde rek mu daal di daanuwaat, moo xam awra woo xamante ni balaa borooma bu borom tey doon nekk ak soxnaam bala moo yéeg si soxnaam gis boppam. Yooyu yëpp instant bii nii tey bu dikkee mën naa ne instant dina ko faj ba mel ni kuy doog a judduwaat ci wàllu kartan. Ndax kartan moom amul lenn loo xamante ni instant bii nii tey moom dinañ ci joxe, dinañ ci faj nit, waaye dinañ ci joxe téere boo xamante ni sax képp koo takk ku nekk instant bii nii macha Allah sa soxna mën naa dem ba day lay daw.
Ah, da ngay joxe téere tamit ci kàttan, téere boo xamante ni.
Téere boo xamante ni buñ la waxee ni nga koy def ci kàttanu suñu borom, soo ko takkee sa soxna mën naa dem ba da lay daw yow boo ko fekk tikki woo ko. Te téere boobu noonu am na at yoo xamante ne wala am na jour yoo xamante ne bu ko xësee def ci yow dafay mel ne dafay connecté wu sa jëmm. Bu la neexee da nga koy tekki sànni teg na le, te teewul instant bi nii dafay mel ne day connecté wu ak yow. Waaw, day mel ne day ko loolu day connecté ak yow. Am na jour yoo xamante ne buñ la ko takkalee ba nga takk ko, su la neexee instant bi ñi nga xamante ne duñ takk téere boo buñ am na jour yu ñu leen di jox, buñ leen ko joxee jour yooyu noonu dañ koy tekki denc ko, dafay mel ne dañ koy takk, day connecté wu ci ñoom. Lim leen doon jariñ biñ ko takkee loolu la leen di jariñ buñ ko tekkee. Waaw, téere boo xamante ne boo ko takkee mën naa ne da ngay dem ba boo seqee jigéen dina naan da ngaa naan dara wala da ngaa jël dara, fekk ne woo téere bi la. Waaw, téere bi képp la. Téere bi lëmbaajee jamono ji moom. Waaw.
Wàllum kàttan sax laay wax yim ci yore lëmbaaje jamono moo tax ñu bëri bañ gëmee ne it feebar lu ñuy faj la ba mu wér, jëmmam ji a tax dem na ci fu ne, faj na ci ku ne, waaye tamit dégg na ci lu ne. Waaye leneen loo déggit lu ne ba dégg ci sëñ bi doo nit, sëñ bi yaa def lii, sëñ bi yaa nangam sangam, mooy boole ay nit, boole ay xol. Nee nga ni mu jafee noonu la la yombe.
Waaw, boole moom instant bii nii yàgg naa ko wax. Boole moom wax dëgg fi Yàlla mën naa ne xam-xam la boo xamante ni tey instant bii nii xam-xam bu wér a wér a wér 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 la. Ndax des fois nit sax naan instant bi nii boole moo gën a jafe ci sëriñ lu sëriñ ci def, fekk na boobu danoo jaarul fan war a jaar. Waaye képp koo xamante ne ñëw na ci borom ijaaba bëgg a boole ñaari nit ak ñaari nit ci kàttanu sun borom, boo dikkee comme bi fa yett fa yett maa nga yett kala kala kulantatan kala jën jantan, wala nga ni sa alali Muhammad wa ala ali Muhammad tuubi ruubiro sukar farnaan xernaan war ga jumre kangaabi wa mu wata ngaabi comme ndoxum gaana xom teta. Yii ay jat la yoo xamante ne wala sala ali Muhammad wa ala ali Muhammad maakum nuukum fataakum biti biti darben darta ben dara yii ay jat la yoo xamante
ne ñëpp xam nañ ni jat moom du taxaw, jat moom tell lay def.
Jat moom instant bi ni amul lenn loo xamante ne instant bi nii boo bëggee noob dëgg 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 boole ay nit dëgg dëgg da ngay dem ci jat. Te jat xam nañ ci loo xamante ne mën naa instant bi ni junni jat yoo xamante ne mën naa taxaw tari ko, yoo xamante ne benn bu ci nekk su ma ko defee du taxaw ci boole. Junni jat wala lu ko ëpp yoo xamante ne mën na maa taxaw nii di leen ko taril di leen ko wax, te yoo xamante ne bu may boole ñaari nit instant bi ni du taxaw. Kon jat moom instant bi nii mbir la moo xamante ne liñ ciy def ci boole moom kenn xamul lu dul ñin jëflanteel rek ba gis ko teg ko bët rek ñoon ñoo ko mën a wax. Te yaakaar naa ne instant bi ni nit daane dem fii jóge ci réew dem ba gox yu soree sori ngir bëgg a jàpp benn nit donc mënut a fexe ba jàpp ko. Waaye bu dikkee ci borom ijaaba 2 fan wala 3 fan 7 fan ci kàttanu suñu borom kooku dina ko dab si wut si ko wut si goo xamante ni day jàppoon ni lii mënut a nekk ci àddunaam. Loolu def nañ ko lu dul ay miraaran miraaran miraaran. Waaw, ci boole.
Bu njëkkoon nag nit ñi dañ la daan rang, ku dem ba yëgatoo sa yaram ñëw nga jox ko ci sa cangati mu sangu oyof toll dem. Nga dem ba rangeeg yëpp soof la, nga ni nit ki mën naa toog fa mu toog, ñu liggéey ko ba mu yaakaar ni dootul wér, nga yónnee ko la nga koy yónnee mu jug dox ay soxlaam. Sëñ bi dindi liggéey, toj liggéey bi nga xamante ni moom lañ la xamee, toj maanaam raxasaat nit ki, formaté waat ko ba lépp set.
Waaw, loolu moom instant bi ni mbir la yoo xamante ni wax dëgg fi Yàlla mbir la yoo xamante ni yu kéemtaane yu ni def la. Ndax loolu instant bi ni rawaxaanu nit ki leen di jël.
Ndax sëñ bi am na ñoo xamante ne ñoo jàpp ni sa kër gi tànk ñëwuñ fi duñu faju.
Waaw, loolu Instant bi nii fu waay nekk fii ba bitim réew, boo fa nekkoon tey ab liggéey sonal la, soo nu woowee ci kattanu suñu borom incha allahu rabbi fii ak 3 fan ñu dindi ko ci yow.
am na ñu jàpp ba léegi.
Waaw, ndax instant bii nii buñ toogee am na ay xawaatim yoo xamante ne buñ jëlee sa tur dañ koy dagg. Suñ daggee xawaatim yooyu dana am rakka yu ñu julli. Suñ ko jullee dañuy toog ci kaw xawaatim bi woo sa rawxaan ba mu wuyunu ñu ne ko diw ak diw def nañ ko nangam ak nangam, place tel ak place tel la nekk, dindil nu ko ci kàttanu suñu borom. 3 fan sa yaram woyof toll te mën ngaa bañ a jot benn sangat wala benn ñaan. Te loolu lépp instant bii nii tey mi ngi fi.
Te ñoo ngi koy defal ay nit yoo xamante ni dañuy nekk fu sori, du mën a ñëw ni sëriñ bi kat ñun de suñu yaram nangam day diis nangam, suñu yaram wala suñu tànk day metti wala suñu fitu du toog wala suñu bopp day metti fu ñu toll. Sëriñ bi fii lay toog ci kàttanu suñu borom, jël sa tur ak sa turu waajur bu jigéen, dagg xaatim bi muy def, jël wérde wi mu koy wérde, toog wax ak sa rawxaan ci kàttanu suñu borom, fii ak 3 fan nga taqale koog loola. Loolu moom instant bii nii moom lu ñuy def la ba ñëpp xam ko, xam ni instant bii nii tey des fois sax nit boole noo koo xamante ne day nekk ci réew yu sori. Bu ko waxee ni ko man nan laay def fii ma nekk dama fa mën a jot garab, mu ne ko kooku jërul loolu, boo ko jotee rek sa jàngoro day fajo te doo la jox garab. Loolu moom lu ñuy def la loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla mën naa ne ñu bëree bëri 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 teg nañ ci seen bat. Faj nit wala dindi nit ci ab liggéey ci moom, wala faj ko ak métit woo xamante ne dafa koo sonal lool, moo xam bopp bi metti wala biir boo xamante ne daf lay sonal wala tànk yoo xamante ne dafay metti wala fit woo xamante ne du dal wala yeneen ak yeneen yoo xamante ne fa nga nekk boo ne woowee wax nu lay metti ci yow, ñu xool ko daal di jël adat booba noonu ak lam jàpp ci kàttanu suñu borom def ko 3 fan nga tàqale koog loola. Waaw, ak foo mën di nekk nag, foo mën di nekk. Waaw, loolu moom ñu tàqale ko ak yow ci lu gaaw.
Sëñ bi, liñ la xamee wàllum xalwatu moo tax ñu bëri biñ la gëjee gis dañ ni sëñ bi est-ce que desul ca xalwa ya wala xalwa yi nangam sangam. Bu ñu xamee ni itam yaa ngi ci réew mi, est-ce que mën nga ñëw wax ci 2 seconde gëj a génn bi lu ko waral?
Waaye loolu moom dëgg la, ndax des fois ñun dañuy nekk bërëb yoo xamante ne dañuy xat. Wax dëgg fa Yàlla, boobaak tey yaakaar naa ne biñ gëjee génn ak loolu appel yi ak am na ñoo xamante ne dañ daan dawal seen oto sax dikk di seet si ba xam sëñ bi ci lan la nekk ngir gëj a génn gën gëj a génn. Waaye dañuy toll ci mbir liggéey boo xamante ne instant bi danoo suñ borom daf noo am yoo xamante ni dañu ko nattoo. Muy toog ba ci yàgg instant bi ni tëju ay weer yoo xamante ne duñ gis kenn. Dañuy nekk suñ mbir bopp wala ay nit ñoo xamante ne kat dañuy yaakaar yaakaar goo xamante ne instant bi ni nekk ci ay mbir yu rëy yoo xamante ne instant bi nii kat danañ ko diis te diis gën na koy diis, bëgg nañ loola instant bi nii faju ci ñoom, moo nu jaral tëju boo xamante ne instant bi nii dootul raxati dara. Waaw, suñu wa sama njabootu bopp sax wax dëgg fa Yàlla buñ may jox lenn sax bëgg ma jëfandikoo ko, dañ koy teg ci bunt bi ba xaaju guddi ma doog koy jël pour mën koo jëfandikoo. Waaye nekkul loo xamante ne damay jaxasoo ak nit ñi su ma ca tolloo. Aal yoo xamante ne damay toll moment yoo xamante ni dootuma laal dara, dootuma def dara, damay nekk sama diggante ak sama borom, wéetal sama borom. Ndax tamit des fois da ngay toll foo xamante ne instant bi boo bëggee te ndax lin nu askanale moo diis borom ijaaba du ñaan lu sun borom nunguwul. Te ñun loolu la nekk, mosunoo jëflanteeg nit koo xamante ni leen ko ñaanal gisuñu ko. Laajal waa Allô Sénégal kan mooy sëñ Mamor borom ijaaba. Waa Allô Sénégal xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñun jot a jëflanteel amul kenn koo xamante ne jëflante na ak ñoom te woowul sant wala mu yónni ay teraanga yu bëree bëree bëri bëri yoo xamante ne mosunoo gisante ngir andil na ko ngir cant goo xamante ne ñoo ngi koy sant ci lii ni jëflante ak ñoom. Loolu nag bu la ko suñu borom nattee da ngay nekk ca la nga xamante ne moom nga war a nekk, muy toog moment boo xamante ne da ngay delloo sa bopp suñu borom, toog wéet yor wird yi nga xamante ne moom ngay jëflanteel ba boo génnee loo wax suñu borom, boo ne allahuma suñu borom daal lay wuyu. Te loolu la ñuy jëflante ak nit ñi, ndax bëgg noo jëflante kenn koo xamante ni gisoo la nga bëgg ci ñun. Te ndax ñun loolu lan tàmmal doomu aadama yi, ñunu xam ñëpp xam na ne que sëñ Maam Mor saa boo jëflanteeg moom la ngay jëflanteeg moom, moom ala kulli xaalin moom mbir la moo xamante ne da nga cay teg sa bët. Loolu la nit ñu xamee. Moo tax tamit raar bi ak gëj a génn bi loolu rek moo ko waral. Waaye ñun moom xalwa miin nañ ko mil goo xamante ni mbooleem lu nu neex ci xalwa dañ koy def. Dañuy tëju 15 jours, dañuy tëju 1 mois, dañuy tëju 3 mois ba 6 mois dañ koy tëju xalwa. Te suñ génnee daanaka dara. Loolu moom dañ koy def ci xalwa wax dëgg fee loolu rek moo waraloon gëj a génn bi. Waaye gëj a génn bi du dara ngir doomu aadama yi seen soxla yu yitte yu bari yi nekk ci réew mi. Te ñu jàpp ne instant bi nii ñëpp a yem te ñëpp yemunu. Ñu jàpp ne seen yitte yi instant bi nii kenn mënatu koo faj. Te suñ borom ma doon mayee démb ak tey du fi jug. Te suñ borom instant bi nii moo ne ad'uuni astajib lakum. Suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni addu'a silahul mu'min. Te loolu du fa jug mukk. Te suñ mag ñi lan nekkoon di ca ñaan suñ borom ba suñ borom di leen wuyu, loola ba tey jugu fi. Mi ngi fi. Ñun nag ca tànk yooyu rek lan nekk. Ñun du ca tànk yooyu la nekk. Moo tax tamit ñaan suñ borom ngir suñ borom nungul nu aajoy jaam ñëpp faju jaral na lu nekk. Bu jaraloon ñu tëju 6 weer wala at sax bu du ko jaralee ñu tëju ko. Loolu rek moo waral gëj a génn bi, waaye du leen.
La góor ga waxoon rek mooy sëñ Maam Mor moom boo buñ demee ba gisatuñ ko nañ xam ni xalwa yoo ko yóbbu, ndax ñeme gim ko ñeme ba mu ko dalee dugg yàgg na waral looloo waral nag ñu bëri di ko dugguloo. Loo yàgg a def xam yoon bi, miin yoon wi, yaakaar naa tamit ku la ko def loo deful lu dul delloo buum ca boy boy ga. Sëñ bi, sa wax ji dafa dëppoo ak actualité. Ba nga ko waxee yàgg na, sa dernière émission la su ma juumul mi ngi bëgg a durer, te boobu xalaatuñu woon ni sax Macky Sall dina renoncer troisième mandat. Boobu nit ñaa ngi naan dina déposer troisième mandat ak du ko déposer. Nga génn Ne Amadou Ba la Macky Sall di samp, te bu ko sampee coow dina jib, Bennoo dina tas. Sëñ bi, Amadou Ba lan nga gisoon ci moom ba ni Macky moom lay samp? Wala Amadou Ba sax, est-ce que dina doon candidat?
Waa sëñ bi, loolu mbir la moo xamante ni wax dëgg fi Yàlla wan nan na ko ci ay ci yoo xamante ni du dara sax lan nu koy wane. Waaw, mbirum état bi lin nu ci wan ci loo xamante ni sax nekkul ni suñ bëgg-bëgg bopp la pour di ko gis la. Dañuy toog nii rek ñu wan ko ni réew mi wala état nangam nangam ak nangam ak daj am. Amadou Ba bi ñu wan ni instant bi ni Macky Sall dina ko tabb, booba danoo gis Macky mu toog di wëreelu, jaaxle lool, di sëngeem yor benn kaan, mënut a fexe ba gis ko muy jox kaan bi. Boo xoolee Macky, Amadou Ba, tabb gi ko Macky tabb, mën naa ne instant bi ni nekkul ni bëgg-bëggam complètement la.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall, waaye dafa xam ne instant bi nii kat moo fi sës. Waaye boo xoolee instant bii nii Amadou Ba, wax dëgg fa Yàlla, rawaanam wala tabiam des na ci yorum réew. Gisuma ko ci koo xamante ne instant yi day toog ci mbaxanam réewum Sénégal. Ñii ñu tuddagul ñëpp ñu wax ni dañuy dem candidat. Gisooguma ko ko sol.
Ci mbaxanam fu mu ne?
Mbaxanam yi ba tey instant bii nii gisooguma ko ko sol.
Mi ngi ci Macky Sall ba léegi.
Mi ngi ci Macky Sall ba tey, gisooguma kenn koo xamante ni sol na mbaxanam mi. Waaw, moo tax réew mi nan def très attention. Lin foog nii ak li xel yi jàpp ci kanam tuuti dafay changer. Leneen lu bees dina amaat ci réew mi.
Ci élection yi.
Ci élection yi leneen lu bees da ci am. Élection yi sax, yow Lamine, damaa gëm ni sax élection yi mën naa bañ a am.
Déet sëñ bi, élection 2024.
Élection 2024 yi nga xamante ne ay mois ci des. Gëm naa ni li ma gis ci réew mi, bu amee élection yi mën naa bañ a am.
Macky continue di toog.
Ah, mbaxana mi mi ngi ca Macky ba tey, te gisooguma ci ñii ñu wax ñi dañuy dem élection ku ko ci yor, muy Aly Ngouille Ndiaye, muy Mame Boye Diao ak ñeneen ñoo xamante ni génnoogoon te dinañ génn. Ndax ñii ñu dong ñu wax ni ñooñu duñ dem, am na ñeneen ñoo xamante ni instant bi dinañ pël, ñoo xamante ni nu mu tudd sax mbetteel leen ni ñëwee. Ñoo xamante ni mbetteel leen ni ñëwee, kenn mësoon la foog ne dinañ dem. Am na ñoo xamante ni mësunoo foog ne dinañ dem te dinañ dem.
Waaye am na ñoo xam dañoo jàpp ne stratégie la, maanaam ni ñu tasee Bennoo am Aly Ngouille Ndiaye fël, Mame Boye Diao fël, ah, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dinañ génn, loo xam ne ay stratégie la wala.
Waaw, moom li ma la wax léegi rek, nin foog nii ak ni mbir mi demee bokkul. Nan def attention, waaw, nan def attention. Waaye ñii du Amadou Ba, du Aly Ngouille Ndiaye, du Mame Boye Diao ñu réeroo. Kenn réerawul, réerawul de. Benn songale lan def rek, benn sondage lan def rek. Songale rek di xool ba xam nan lay réew mi di doxee.
Waaye sénégalais lañ jàppee ay dox.
Wala la nga xamante ne mooy dox ci biir parti ba génnagul, secret boobu du génn.
Idrissa Seck, est-ce que bokkul ci deal bi moom it?
Man la laax parti bii di nga xamante ne mooy parti Macky Sall. Bennoo bi lan ca nas pour war koo doxal ci élection yi génnagul. Lii nii yëpp sondage la buñ songale nii rek.
Di testé sénégalais seen xel.
Waaw, ñi naan parti bi tas na, ñi naan parti bi day jaar nii, ñi naan parti bi jaar nii. Parti bi tey la gën a suudewu. Tey jii la parti bi gën a suudewu. Tey jii la parti bi gën a nekk benn. Parti sana Bennoo dafa suul PDS. Fi ñu toll PDS mooy Bennoo. PDS fi ñu toll mooy Bennoo.
Mais Idrissa Seck dañ ko yëgagul boobu léegi mu génn làq.
Du génnagul, du génnagul. Idi surprise lay génnee.
Bu génnee bettaan ñu bëri.
Idi surprise lay génnee.
Est-ce que dina dem élection 2024?
Idi dina génn te surprise lay génnee. Waaw, Idi dina génn te surprise lay génnee.
Waaye ñeneen ñi may.
Génn ci Macky lay génnee. Waaw, te buy génn ci Macky lay génnee.
Mais ñeneen ñi ku ci mel ni Pape Djibril Fall, gis nañ ni moom it est-ce que dooleem am na toll na foofu ci wàllum tabiamam, ci wàllum kii pour yor réew?
Waaw, Pape Djibril tabiam rëy na, tabiam rëy na, tabiam rëy na.
Da nga ko wax mel ni lu xaw a reetaan.
Waaw, tabiam rëy na, Pape Djibril tabiam rëy na. Waaw, waaye boroom tabiam bu rëy bi nga xamante ni tey instant bi nii mën nañ ni instant bi nii tey bu fekkoon ni fasu naari góor yi xëccoo mooy jiitu, kooku tabiam dafa mel ni dañ koy bëgg a suul.
Ousmane Sonko.
Ah, dama ne yaa ko wax de.
Tabiam dañ koy bëgg a suul maanaam.
Waaw, tabiam dafa rëy. Ousmane Sonko tabiam dafa rëy, tabiam du tabiam yi. Te tabiam lépp loo xamante ni daf ko daf ko dafa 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 nekk ci kanamam rek mën na koo jiitu. Moo tax Ousmane Sonko pour ñu suul rab tabiam ba du nekk président, 2024 lu jafe la.
Mais ba léegi gëm nga ni Ousmane Sonko mën na génn ci li nekk président?
Ousmane Sonko, wax dëgg fa Yàlla, moom gàllankoor gi ñu ko war a mën a gàllankoor, mën naa ne gëw ma ne dinañ ko gàllankoor, waaye gisooguma ko bët. Waaye nag ñoo ngi ca pexe ya. Ñoo ngi ca pexe ya, waaye gàllankoor gi ñu ko war a gàllankoor, man gisooguma ko, génnagul.
Mais nee nañ Ousmane Sonko dañ koo jekku ci mystique jamono ji.
Waa Ousmane Sonko jekkagun ko ci mystique. Waaye jekkagun ko ci mystique.
Wér gu yaramam.
Wér gi yaramam instant bii nii mën naa ne am na leneen lu ca laxasu. Ousmane Sonko. Waaye kun war a jàppale la, kun war a dimbali la ci wàllu ñaan.
Ci ay sarax ak ñaan ak yooyu.
Ousmane Sonko kun war a dimbali la, kun war a jàppale la ci wàllu sarax ak wàllu ñaan. Su dul loolu rek jéye ju rëy mën naa xew ci moom ci wàllu wér-gi-yaramam. Ay surprise yoo xamante ni tey yu bette la mën naa xew ci moom.
Youssou Ndour daw na génn de, baaru daa am lu muy waaj moom it.
Waaw, moom nee naa la instant bi ba tey instant bi ni dërëm bi génnagul gaal gi. Yooyu yëpp ci jeu bi la rek.
Youssou ci jeu bi la bokk moom it.
Ci jeu bi la bokk, ñoom ñëpp ci jeu bi lañ bokk. Parti Benno Bokk Yaakaar tey jii leen gën a nekk bennoo. Tey jii leen gën a nekk bennoo. Réerewun benn yoon.
Révélation.
Man Lamine maa la ko wax.
Révélation.
Moo la wax loolu.
Borom ijaaba, yaakaar naa ba mu dalee toog di wax, est-ce que mës naa wax loo xamante ni bañ ca yeggee nee nañ sëñ bi waxul woon lii? Lum ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët, te bu ngeen yàggee topp Allô Sénégal xam ngeen ni liñ leen di wax lool la. Li muy génn bariwul, waaye bu génnee wax loo xamante ni mën naa ne ay weer ci kanam dinañ ci teg suñu bët. Ahmed Ciss, sëñ bi, lan nga ciy wax?
Waa Ahmed Ciss.
Mel na ni am na lu ci lu mu toog de lu mu waxul.
Ahmed Ciss am na ci lu mu toog lu mu waxul, am na ñu nekk ci ginnaawam. Ba xoolee lim def nii lépp programme la. Wax wax ju rëy ji programme génn ñu ne yaa ngi États-Unis, am nga loo bëgg, am nga yoon wul la tegal. Ahmed Cissé dañ ko tegal aw yoon pour mu war caa jaar. Ngir bis bu demee ba États-Unis am na mbooleem koom-koom ji mu doon séentu ci fii ci Sénégal, foofu la ëppee te ci lii la ko mën a amee. Loolu képp moo tax waxam ji.
Kon dafa am ñu nekk ci ginnaawam, ay lobby ak lu kenn xamul.
Nekk ci ginnaaw. Ndax Sénégal gi wax dëgg fi Yàlla bari na saa boo demee ba nekk di wax ñëpp di la diglu, am na kuréel yoo xamante ni yàq diine ak yàq lislaam rek moo leen tax a jóg. Dana ñëw fare ci sa côté. Saa bu ñu demee nag ba nga xamante ne am nañ benn opportunité ci yow, dinañ la def looloo xamante ne instant bi ni lislaam gépp lay ŋàññi. Su ko defee nga daw dem làqatu ci ñoom, ñu làq la, jox la teraanga ju bari. Loolu àdduna jëru ko. Ndax ëllëg yomal xiyaam lu mat a bàyyi xel la. Yomal xiyaam lu mat a bàyyi xel la. Yaa ayyuhan naas tuubu ilallahi xabla an tamuttu wa baadara bi amalin saalihin xabla an tas'ilu wa wasilu allazina baynakum wa bayna rabbikum bi kasrati sikrikum wa bi kasrati shidiqi. Nan bàyyi xel, xam ne yomal xiyaam luy ñëw la, te ku dib jullit rek war nga gëm ni yomal xiyaam dina ñëw.
Wax ji mu wax lu muy bàyyi xel la, moo tax kooko ku mu jëflanteel wala kooko booleel rek mu ni sëñ bi ku ragal Yàlla la, waaye sëñ bi kuy bàyyi xel digganteem ak boroom la. Moo tax buy jëflanteeg nit day dem ba sax diggante nit ak nit kooku lay jël jiital ko. Moo waral résultat yi bëri, satisfaction yi bëri, cant ak ngërëm yi bëri. Fa la ñuy jaar jox ko mu tàggu mbokki internet yi nga xam ñoo ko doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. Sëriñ bi, looy tàggatoo?
Waa ñu ngi tàggatoo Lamine. Sénégal, Yàlla na suñu borom sotti jàmm. Xamuñu lu dul jàmm. Jàmm rek lañ xam. Xol yi ànd, xol yi nekk benn, dimbalante, suturalante, yërëmante képp la Sénégal xam. Sun mag ñi loolu rek lañ xamoon. Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimal Rasul loolu rek lan moo ko taxoon na mission bokkoon na ci réew mi nekk jàmm. Tukkeem bu rëy bi yëpp bi mu dikkee sëriñ bi da koo bàyyi ci réew mi. Am Alxaaji Malik sawee yu rëy yim tabax ci réew mi yëpp jàmm képp moo taxoon mu def ko fi. Maam Baye Niass tey sanc ci dëkkam yii dem nekk ca di woote jàmm ngir réew mi am jàmm rek moo taxoon. Maam Limaamu Laay tey boo demee Yoof tey lam fa fàkk lépp tey ngir réew mi am jàmm képp moo taxoon mu def ko. Kon sun mag ñi réew mi am jàmm képp moo taxoon ñu lii. Moo tax réew mi ku ko bëgg a xañ jàmm, wallahi yaay ñàkk jàmm. Billaahi. Waaye réew mi sun mag ñi def nañ fi loo xamante ni jàmm rek a fi sax, leneen mënu fee am lu dul jàmm. Réew mi du tàkk mukk. Réew mi ku ko bëgg a taal yaay tàkk ba jeex tàkk, waaye réew mi du tàkk. Te réew mi nag Ah, nañ dem ba ci kanam. Ñii ñëpp ci kàttanu suñu borom, képp ku yéenewul réew mi jàmm da nga fiy jóge léegi, réew mi jàmm continué di fi sax. Waaw, ci kàttanu suñu borom, yàlla na suñu borom defal na jàmm ak tawfeex ci kàttanu suñu borom. Mbooleem ko sa aajo nërta fajo, yàlla boo ñëw ci sëñ Mamour Ijaaba.
Sëñ Mamor Ijaaba fajkatu aajo la, waaye tamit ñaankatu yàlla la. Moo tax fi la ñuy jaar jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.